Buur Saas nag nee na Rougui, lekk gi ngay jox ki nga xam ne moo di Jooja, joxal ma ko mbaam mi ci ginnaaw, moo ma ko gënal. Dal leen ak jàmm ci suñu seen YouTube Madiyana Production. Ñoo ngi amati mbégte ak contentement ci yéen bu baax a baax ci topp gi ngeen topp suñu seen YouTube Madiyana Production. Gis nañ ne ki nga xam ne moo di Jooja, depuis bi Siré demee ba léegi amul jàmm benn yoon, waaye tam moom xamal na ko boppam, ndaxte ki nga xam ne moo di Linguère sonal na ko lool, mi ngi koy tëkku, waaye tam ki nga xam ne moo di Buur Saas mi ngi koy tëkku. Ba tax na sax gis ngeen ki nga xam ne moo di Rougui, bi mu jëlee lekk nag di ko jox ki nga xam ne moo di Jooja, bi nga ko woowee nag ne ko lekk gi foo ko yóbbu, mu ne ko nag ci Jooja. Dana ko nag déedéet, bu ko def, ndaxte Jooja fi ne nii yeyoowut lekk ak naan fekk yeeyu du yàbbi ci ki nga xam ne moo di Siré, fekk wax ci lu leer moom du lekk du naan. Kon gis ngeen daal jamono yi nga xam ne ñu ngi wax waxi weeru koor boobu la ki nga xam ne moo di Buur Saas di wooral ki nga xam ne moo di Jooja. Kon gis ngeen noonu la fa demee, ndaxte nee na ko du lekk du naan fekk yeeyu du yàbbi nag ci ki nga xam ne moo di Siré. Kon gis ngeen ki nga xam ne moo di Jooja mi ngi dund lu métti métti, te loolu tamit maanaam xamoon na ko bu baax a baax a baax. Waaye tamit ki nga xam ne moo di Jooja moom day mën ne moom rey ko sax moo ko gënal mu wax ci ki nga xam ne moo di Siré doom ji. Kon gis ngeen noonu la fa demee. Waaye nag buur nag nee na maanaam du lekk du naan en tant que waxut lu leer ci ki nga xam ne moo di Siré, waaye tamit wax loo xam ne mën nañ koo dégg. Ba buur sax mi naa Rougui Jooja day dëgëranteeg moom bopp, te daa xamul ne maanaam buuram ak maami buuram ak maamaati buuram yëpp maa leen man. Kon gis ngeen nag ki nga xam ne moo di Buur Saas jël na décision ferme, nga xam ne fekk Jooja waxut maanaam lu leer, maanaam da koy wooral, du lekk du naan, te loolu tamit bu continuer tamit du baax. Kon nag naka la Jooja di mujje? Day wax wala tamit day continuer nag di bañ a wax, ñu koy tegal lu metti? Ba tax na sax ki nga xam ne moo di Rougui ba muy dem nag buur woon na ko daan ne ko lekk googu noonu joxal ma ko mbaam mi mu lekk ko, moom ma ko gënal sax Jooja di ko lekk. Kon sama gars yi, gis ngeen séquence yi ni mu demee, ni mu triste, ak tamit maanaam li ñuy tegal ki nga xam ne moo di Jooja. Sama gars yi, ñëw leen ci commentaire yi ci question bi, ndaxte Jooja ndax bu waxee dana tax mu am jàmm, waaye tamit waxut amul jàmm, waaye ndax tamit bu waxee dana tax mu am jàmm. Waaye tamit maanaam sama gars yi, Jooja dafa war a wax pour mu nekk ci jàmm. Waaye tamit est-ce que bu ñu jàppoo ne bu waxee dana nekk ci jàmm, même bu nekk ci jàmm tamit doomam ji Siré du nekk ci fitna? Kon gis ngeen sama gars yi, Jooja dafa war a wax wala dafa war a continuer di noppi di dund lu metti? Kon sama gars yi, ñëw leen ci commentaire yi. Waaw, lu leen seen xel may rek, indi leen ko, bind leen ko ci commentaire yi. Di leen wax na ngay wéy di abonné, di activer cloche notification bi.